Bu baax a baax. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillahi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Live bii ñuy def tey ci internet bi nag, bu déggee ñuy wax ne partagé leen ko, ñun defuñ ko ngir bëri ay vie, loolu taxu ñoo jóg. Waxuñ ne partagé leen ko ngir mu am ay vie wala yu ni mel, déedéet. Dama bëgg mboolem kuy jullit, lii ñu bëgg nafar tey nga ànd ceeg ñun. Boo ci amee dara loo xam ne yaa ngi ko ci bëgg a dindi wala wéralal ñu ko, ñu ngi lay welcome bu baax a baax a baax a baax. Olof mu ne tontu du forox, olof ñu ne tontu du forox. Njàngale mii ñu bëgg a jàngale nag, maa ngi wax ne concerné wut ki taxaw, maanaam xaj bi nga xam ne mi ngi taxaw di baw diine islam, concerné wu ko. Xam nga lu tax concerné wu ko? Sama sëriñ man cheikhul islam Maulana Alaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo waxoon ne fa hal yaxshi yan yuuxun la daa kibidi samaai nubaaxan li maxlulil kilaabi darira. Dégg nga, ki nga xam ne dafa nekk ca dëndi asamaan ya ca kaw, ndax dafay ragal xaj boo xam ne dafa nekk ci suuf, lafañ, gumba, ba pare di bëw waajoo nekk ci kaw asamaan. Lan la koy ragale? Ragal naa ragal ko du am njëriñ. Ma ne li waral waxtaan bi lan la, mbokk taalibe yi, mooy li ma daan wax rek. Ma ne koo ci xam ne Yàlla dafa dogal, ñun taalibe yi daara lañ yoo xam ne dañuy jàng, ñun ci daara ji lañ nekk ba léegi dañuy jàng. Loo tax may def lii mooy xiir kuy oote ne borom xam-xam nga, nga xam ne lii ñuy ooyee TikTok tey dafa bëri noonu diine islam yi fi nekk ba pare di mbubboo ne ñoom waa diine islam lañ. Dafa bëri ñoo xam ne, te loolu li koy firndeel mooy furu bànqaas yi nga xam ne ñu ngi bànqoo ci l'islam, moom la ñuy taxaw di wax ne l'islam garab la gu xamul bànqaas, garab la waaye xamul bànqaas. Loolu mooy lan? Ñi taxaw di wax ne tariqa du dëgg, islam kenn waru see sos dara, seetuñ lañ sos baax na baaxut de, waaye dañuy wax ne kenn waru see sos dara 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 dara, lu yonantu waxut wala def ko wala diglewut ko, dégg nga, wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ci, kenn waru koo def. Loolu ñu tax a ñëw tey pour jàngale, ñu seet ndax yëf yi noonu la war a demee wala warut a demee noonu. Looloo tax ma ne nag, lu tax ñun ñi di ko jàngale mooy suñ mbokki ndaw yi nga xam ne ñoo ngi ci àddina bi, bëgg diine islam lool, safoo diine islam lool, di xeeñtu diine islam lool. Yeneen yi ñuy dégg dañuy foog ne yooyu mooy dëgg. Su boobaa nag xëy na ku leen jàngal njàngalem yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa danañ xam ne dëgg-dëgg lii mooy dëgg, bu fekkee ne Yàlla tëjut seeni xel, tëj seen xol. Fi may dalee mooy man nitu tarixa laa, ci tarixa laa bokk, te tarixa boobu ma bokk dama koo gëm, te dama gëm ne tarixa bi diine islam la, te dama gëm ne tarixa bi du luñ sos lu bon, te dama gëm ne tariqa bi luy omman nit la yóbbu ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko ci Yàlla. Ñi am ñu taxaw ñu ne ma tariqa du diine, dégg nga, man nan laa koy laye? Ndax ki wax loolu dafa sukkandiku ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mës a créer tariqa, ma war koo gëm, taxaw ne kon bu ma créer tariqa naa dem jàpp ji ci yonantu bi direct sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi wax kooku ne ko diine islam de alquran mu ngi nii ñu di ko jàng, du yéene gis alquran ji ni ko jàng lum la téere bi ñu bind ko, tomb ko, mas ko, utal ko ay xisib, utal ko ay nisif, utal ko ay rubon, utal ko ay summun, utal ko ay aaya, utal ko ay taxawkaay. Ndax loolu yonantu bi defar na ko? Déedéet, loolu amutoon ci jamono yonantu bi.
Yonentu bi mbooleem luy alquran wala hadis bu wax yu gi ñëwaan, dégg nga, lañ ko wax lay wax, bu ca pare pare na ca. Waxut benn saxaaba ne ko dajale leen ko. Amut benn saxaaba boo xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo la digal ne alquran ji nañ ko dajale. Lan moo tax ñu dajale ko? Xilaaf ak Seydina Abi Bakrin as-Siddiq bi nga xamee ne takk na benn armée jëmale ko Yamaama, moom Seydina Abi Bakar, ngir lan? Dañoo murtat bi fi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, bi yonentu bi génnee àddina, ñu daal dina dootuñ joxe azaka, dootuñ julli. Seydina Abubakar takk xare jiital si Xaalid bin Walid, ne ko gaañaangoog feek nanguwuñ li fi yonentu bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam, xeexal ak ñoom ci jaasi, dégg nga day, ba keroog ñu lay fekk ci. Seydina Xaalid bin Walid li dem jëflanteeg ñoom, dégg nga, te sax ndeysaan xew-xew booba ñu ne lu mat 500 saxaaba génne nañ ci àddina. Lu tax ñooñu génne àddina? Pour l'islam taxaw. Waaw, pour l'islam taxaw. Yaa ngi dégg, ñooñu génnoon àdduna daf cee bëri woon ñu mokkal alquran. Waaw, bëri woon ci lool ñu mokkal alquran. Ñu ne genn wàll ga, ñii ne boo xaajee ñetti xaaj, ñetteeli xaaj ba ñëpp génn nañu àddina ci la nga xam ne moom mooy xare boobu di Yamaama. Biñ ñëwee Seydina Omar ibnul Xataab ñëw Seydina Abu Bakri ne ko sang bi, alquran ji dañ ko war a dajale ñu bind ko. Lan la ko Seydina Babacar tontu? Déglu lu baax. Seydina Babacar daf ko ne ko maazallah an af'ala ma lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walam ya'mur bihi, walam ya'mur bihi. Maa ngi muslu yàlla ci may def loo xam ne yonent bi defut ko woon ba pare diglewut ko. Gaa ñi fii lañ taxaw, gaa ñi fii tànk bi lañ taxaw, ñu ngi muslu yàlla ci def loo xam ne yonentu def ko diglewu ko. Kii wax ne maa ngi muslu yàlla ci def lu yonentu defutoon diglewu ko, kan la? Kooku mooy xalifa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, di amirul muminin. Ki bëgg ñi def ko mooy kan? Mooy ki yonentu waxoon ne ida salaka fajjan salaka cheytaanu fajjan xayra fajjihi. Bu sooboo ci yoon, cheytaane soobu weneen yoon ba ko ngir lim déggee lislaam. Seydina Omar bawu ko de. Saa su ne muy dem ci Seydina Abubakrin di wax ak moom, saa su ne muy dem ci Seydina Abubakrin di wax ak moom, ba Seydina Abubakrin comprendre ne Omar mii li ko jaral muy ñëw ko ñëwaat ak Omar ni mu dëggoo, ah lii daal xam naa ne lu sévère la, xam naa ne daal lu am solo la. Ah, Seydina Abubakar déglu Omar. Léegi nag ñu fondé benn lëj na, waaw, benn mbooloo moo xam ne dañu ne ñii ñoo mokkaloon alquran, ñu formé leen pour ñu dajale alquran ci. Ki leen jiite woon moo Seydina Ousmane bun Affan, Seydina Ali ibn Abi Talib, Ubay bun Kaab, Abu Ayyub al Ansari, Zeyd bun Thabit, Muaz bun Jabal. Ñii ñoo toogoon pour lan? Ñu bind alquran def ko ci téere. Mbokki jullit yi, téere boobu bañ ko bindee ñu ngi ko tuddee Mashaful Bakriya, ndax ci xilaaf ak Seydina Abubakar lañ ko def, moo tax ñu tuddee ko, dégg nga, ñii ne suxuful bakriya, ñii ne mushaful bakriya. Téere bii amut suuratu, amut tomb, amut maas, amut aaya, noonu rek lañ ko bindee. Waa léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi weddi tariqa, alquran ji ngeen di jàng ne da ngeen bismillahi rah, shadda yooyu ngeen ciy def, kan moo leen ko wax ne ci la bokk? Shadda yooyu ngeen ciy def noonu, ku wax ne ci, ku leen wax ne ci la bokk? Ok, ni mushaf boobu moo nekk ci alamul islam yëpp, benn mushaf boobu. Ñu dem ba ci xilaafatu, dégg nga, xilaafa Seydina Abubakar googu, ñuy dem di dem di dem di dem ba xilaafatu Seydina Ousmane bun Affan. Kaamil bii ñi bindoon mi ngi nekkoon ci loxol Xafsatu bintu Seydina Omar ci zaman, ci jamonoy xilaaf ak Seydina Ousmane. Kaamil bi mi ngi nekkoon ci loxol Seydina Xafsa, Seydatuna Xafsa, soxna si yonentu loon sallallahu alayhi wa sallam, di doomi Seydina Omar ibn al-Khattab. Seydina Ousmane laajut ko ko, déedéet, demul laaj ko ko de. Xam nga nan la def? Dafa dajalewaat beneen lëj na ñeneen ñoo xam ne dañoo mokkaloon alquran, Dégg nga, ñan la Seydina Ousmane dajale? Zeyd bun Sabit, dégg nga, maan moom mooy ki leen jiite woon. Ñu bind juróom benn kaamil, juróom benn kaamil lañ bind. Benn kaamil ba Seydina Ousmane moo ko bind ci loxoom, bokk ko kenn, bokku ko kenn, moom kese moom moo ko bindoon. Mi ngi ko bindoon ci deri Ghazal, Ghazal li ñuy wax badoom. Kaamil bi Oustaz Barham Ibrahim Mahmoud Diop nettali ñu ne ànd na ak Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba mu wan ko fi ñu ko def. Dégg nga, kaamil boobu boo demee ca Masjidul Hussein ca Qahira, Égypte, ña ngi ko fa def tey, muy ay deri ba doom di nekk loo xam ne diis na ba daanaka kenn nit mënu ko yëkkati. Dégg nga, boo ko ubbee wax nañ ne deret Seydina Ousmane ja biñ koy rey kaamil bii la tiimoon moom Seydina Ousmane. Boo demee ci aaya fa sa yakfikahumullahu samiul alim, deret ji da nga ko fekk mi ngi tiis foofu noonu. Yaa ngi dégg? Dégg lu may wax bu baax a baax a baax, nga xam ne kon place booba noonu ci Égypte, kaamilu Seydina Ousmane bii boo demee da nga ko fekk, yére yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dara ci karaw yu boppam ak etam woo moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tusngal bi mu daan tusngalee bëtam yi moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp da nga ko fekk. Am na it ñu ne téere mushaf Seydina Ali ibn Abi Talib, xam nga Seydina Ali it bindoon na benn kaamil moom tam ci loxoom. Booba mu ngi ko defoon ci xattu Kuufa, xattu ahlu Kuufa. Ahlu Kuufa dañoo amoon seen façon ngi mbindin. Mi ngi ko defoon ci xattu ahlu Kuufa, moom la ko defoon. Boo demee da nga ko fekk foofu. Yaa ngi dégg? Téere yi yëpp ñoom Seydina Usmaan bindoon, juróom-benn téere yooyu ak beneen téere ba njëkkoon muy Mushaf Bakri, amuñ saar, amuñ tomb, amuñ masque. Xanaa loolu biddaa la? Biddaa yomb na. Ah, téere yi amuñ xisib, amuñ nisif, amuñ summun, amuñ rubo, amuñ dara. Te nag jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-ñeenti nit képp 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 ñoo mokkaloon alquran. Wax nañ sax ne ku gëm jëlal, may nañ la ko, ku ko gëmul yaa xam. Ñu ne juróom-ñeenti nit yooyu ku bind seeni tur di ko faral di sëlmoo bi si alxames, bët yu leer ngay deyaale. Wax nañ tamit ne ku ko takkal xale dana mokkal alquran. Wax nañ ci daal ay kéemaan yu bari, juróom-benn juróom-ñeenti tur yooyu. Ki ci njëkk mooy Sidna Ousmane bun Affan, Ubay bun Kaab, Tamimu Daari, Abu Ayyub al Ansari, Abadatu bnu Samit, Abu Darda, dégg nga ko, Zeyd bun Thabit, dégg nga, Abu Zeyd al Ansari, ah, Muaz bun Jabal. Ñii ñooy juróom-ñeenti yi nga xam ne mokkal nañu alquran ci jamono yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ki nga xam ne moo njëkk a tudd alquran ci baat yi, maanaam njëkk a tomb alquran, tomb ko nii ñu di ko jàng, kooku taabii la, du sax saxaaba. Waaw, kooku taalibe Seydina Ali yi loon, karamallahu wajha. Ah, kooku ñu ngi ko doon wax Aswad ad-Duwali. Abu Aswad, Abul Aswad ad-Duwali noonu la tudd. Taalibe Seydina Ali yin karamallahu wajha la woon, moom taabii la, nekkutoon saxaaba. Waa ndax dañoo waa mas ngeen a dégg koy wax ne Aswad mii de, Abul Aswad mii de lim def baaxut? Mas ngeen koo dégg? Lim def nii yonentu diglewut ko, waaw, yonentu santaane wut ko, nangam nangam, lii bidaa la, xaraam, kufru. Mas ngeen koo dégg? Te moom du wutoon saxaaba sax, saxaaba yi musuñ koo def. Abul Aswad mooy wax ne buñ waxaan maska gi nga ne ah, mu ne boobu mi ngi tudd fatxa. Dégg nga? Boo defee nii lonkal ko mu xaw a nekk ci kanam, mu ne boobu mu ngi tudd damm. Ñu nekk ci loolu, dégg nga ko, ndeysaan, ba yooyu daal di faree boor. Yaa ngi dégg? Kon alquran noonu la demee ci jamono taabiina yi radiyallahu anhum ajmain. Léegi nag mu mujj am nuqta tomb, am mujj maska, ñu toftale ko, defal ko ay saar, defal ko ay xisib, defal ko ay nisif, defal ko ay rubo, defal ko ay sumun, defal ko ay aaya. Waa ñan ñoo def li? Taalibe kooku bu ñuy wax Xalil Ahmad.
Te kooku du taabii, taabii taabiin la, Khalil Ahmad. Taabii taabiin la, du taabiin. Moom moo def lii yëpp, kenn waxu ci. Ñi nga xam ne ñoom ñoo def affaire tajwid, ñu mën a jàng di ut fu ñuy em, comme ni ko gars yi defee tey di nosal seeni baat ak yi ni mel. Ñooñu ñooy qurra u sab'a, ñoom la ñuy ooyee qurra u sab'a, juróom-ñeenti jàngkat yi. Xam nga maa ngi lay li tax may dal lii fa ma jëm egg gu ma fa de, waaye ci cosaanal diine islam, parce que alquran moo taawu diine islam, alquran moo taawu diine islam. Moo tax ma bëgg laa indil alquran, parce que déggi-déggi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi mu ñëwee di ñu wax mbiram tariqa bi, lan la ñuy wax? Ussisa bi sunnati wal furqaani, ci alquran ak sunna ci lañ ko sosee. Kon bu boobaa dama lay dëgëral, bu fekkee yow da ngay wax ne tariqa bi daa la, balaa ngay génnee naan tariqa du diine du nangam nangam, alquran ji nga war a jël nga wax ne aaya yeeg nisib yeeg hizib yeeg maska yeeg suura yeeg yooyu yëpp ay bidaa la. Nga door di ñëw si ñun, bu boobaa ñu xool naka lañ koy, naka la ñuy def ak yow. Yaa ngi dégg juróom ñaari jàngkat yi nga xam ne ñoom ñoo jàng organiser affaire bi def ko lu mel ni tajwid. Kenn ki Ibnu Kathir la, Nafi, Asim, Abu Amir, Ibnu Amru, dégg nga ko, Kasaani, ak ku ñuy wax Hamzata, dégg nga, bokkut ak Hamzata Ibnu Abdul Muttalib, Hamzata mi radiyallahu anhum. Ñii ñooy juróom-ñeenti jàngkat, juróom-ñaari jàngkat yi. Mooy qurraa u sab'a, ñii la ñuy ooyee qurraa u sab'a. Dégg nga, ñu taxriir ko def tajwid, dégg nga ko, daal di taqrir mushaf al usmani, ulamaul umma, fuqahaul milla wa xukamaauha wa bulagaauha, ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Dégg nga, ba pare di attee ci mushaful usmani, ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Benn léegi foofu pare naa ci, ndax live bi bàyyiwuma xel pour indu ci. Ah, damay tënk rek. Beneen bi ma wax mooy firim alquran bi ñuy firi. Nga xam ne gaa ñi waxuñ ci dara parce que duñ ci wax dara, ndax ki dàq firi alquran ci àddina bi moom xam ngeen ko, du ma ko sax tudd. Dégg nga, ndax ki ci faral di indi yoo xam ne yu tumuranke la, yoo xam ne kenn mësut ko see dégg, xam ngeen ko. Yaa ngi dégg. Léegi nag alquran saxaaba yonentu bi ñoo ko njëkk a firi. Yonentu firi woon na ko? Déedéet. Ndax digle woon nañu firi ko? Déedéet. Moom aaya bi daf daan wàcc mu wax rek daal di ca pare. Seydina Abubakar ni Siddiq firi na ko. Umar ibn al-Khattab daana firi. Seydina Usman ibn Affan daana firi. Ali ibn Abi Talib daana firi. Abdullah ibn Mas'ud daana firi. Abdullah ibn Abbas daana firi. Ubay ibn Ka'b daana firi. Zayd ibn Thabit daana firi. Abu Masal Ash'ari daana firi. Abdullah ibn Zubayr ibn al-Awam daana firi. Ñii ñu tudd, dégg nga, ki ci dàqoon a firi alquran gën cee xam yoonu tafsir moom moo doon Seydina Ali ibni Abi Talibin ak Abdullah Ibnu Mas'ud ak Abdullah Ibnu Abbas. Ñii ñoo ci gënoon a xam yoonu tafsir. Dégg nga, ñii ñoo ci gënoon a xam, dégg nga day, yoonu tafsir. Te wax dëgg yàlla nag, yonentu firiwutoon te ci jamonoom waxutoon kenn nañ firi. Ah, ndeysaan, nga ñëw ci taabiina yi. Taabiina yi it wax dëgg yàlla am na ci juróom ñoo xam ne ñoom tam ci firikat yi lañ bokk, muy ki ñu wax Saïd bun Zubayr ak Akramata Mawla bun Abbas ak Mujahid ak Ata bun Abi Rabah ak Tawus bun Kiisaan al Yamani. Ñii ñooy juróom ñi nga xam ne ci taabiina yi lañ bokk. Te ñoom masaili diine islam yi, masaili booy delloo masalaam diine islam di ko delloo pour mu jëm ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, force mu jaar ci juróom ñi. Daf ciy jaar, bu dee jub jaar na fi mu war a aw, bu dee aw na fi mu war a aw ba dana ci jaar, dégg nga ko, wala mu dem seeni sëriñ direct. Dégg nga, kon mbiri nii la demee. Kon nag dëgg-dëgg loolu benn la. Léegi nag comme mbiri alquran ak hadis ci la diine islam taxaw. Diine islam yëpp mi ngi taxaw ci alquran ak hadis. Képp koo xam ne yaa ngi wax ne lii bidaa la, maa ngi lay wax ne na nga wax ne alquran saari yi ñu ko defal bidaa la, yonentu defu ko, diglewu ko, defuñ ko ci jamono saxaaba yi.
Waxu sahaaba yi nañ ko def boobu. Képp koo xam ne yaa ngi wax ne lii bidaa la, nangam bidaa la, demal nga jël suura alquran yi ak aaya yi ak xisb yi ak maska yi ak tomb yi, ndax yëpp bidaa la, yonent bi defu ko, diglewut ko. Loolu dafa war a leer. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko def. Tajwid bii sahaaba yi sax defuñ ko, xamuñ ko sax. Taabi'uuna yi ñoom ñoo ko def, wala nga ne taabi'u taabi'uuna yi sax ñoom ñoo ko def. Yaa ngi dégg? Moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu mas nañ koo laaj ne ko ndax yonent bi dafa am lu mu leen bàyyee yéenu neen, yéen waa këram? Mu ne déedéet, alquran rek la ñu bàyyee ak hadis, xanaa aw fahman utiyahu rajulun muslimun, xanaa dégg-dégg boo xam ne rek Yàlla jox na ko jullit bu baax. Dégg nga? Te yii xew yëpp ay dégg-dégg la. Léegi nag, comme diine islam alquran ak hadis moo ko amee, wax naa ci alquran lii ma ci wax nii, ku ci am dara loo ciy dindi maa ngi lay xaar. Waaw, maa ngi lay xaar, man bañuma loolu. Waaw, maa ngi lay xaar bu baax pour nga xam ne ñii wax bidaa, di wax kufru, di wax xaraam, foofu lañ war a njëkkee. Li Seydina Omar wax Seydina Aboubacarin, te Seydina Aboubacar mooy xalifa yonantu bi, mu ne ko noon dajale alquran. Seydina Aboubacar ne ko du ma ko def ndax yonantu bi def ko. Seydina Omar convaincre ko bañ mujj def ko. Ñay wax nañ dalee ca loola. Benn ma ñëw ci xadis. Xadis ñaari façon la, ñaari yoon rek la, mooy xadis qudsi ak xadis nabawi. Yii ñooy xadis. Xadis nabawi xam-xam la boo xam ne dafay ànd ak alquran, ndax wax yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga? Te yonantu Yàlla ñu wax ci alquran ne ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Moo tax ñu war a jàpp waxi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Te tey am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di wax ne xadis amut. Maanaam weddi nañoo wedde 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 ba egg ci xadis amul, ndax yonantu mën naa dund te du wax dara. Ñoom de ku leen waxoon ne seen maam yi dund nañ taw bàyyiwuñ ci benn history du leen neex. Yonantu bi daan toog ay saxaabaam di waxtaan ak ñoom lu ne ni yëf yi war a demee. Te xadis moo ñu waxal alquran bi mu ñëwee daf nañu julli leen, waxut ñu ñaari rak ñaata rakaa la. Ndax alquran dafa wax loolu? Alquran waxut ñu time yi ñu julli. Alquran waxu ko de. Kon diine islam alquran ko indi, mais xadis ko leeral. Yaa ngi dégg? Kon loolu dafa war a leer bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee ñu xam ne kon xadis yooyu bu doonu toon ak moom xadis duñ xam li ñu alquran togg, ndax Yàlla digal nañu julli, wa ma axbarana an il awqaati wala adad rakaati. Waxut ñu waxtu yi, waxut ñu ñaata rakaa la ñuy def. Te nag ñi gën a solo xadis ci sahaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeenti ñii ma lay bëgg a limal la, muy Abdullahi bunu Umar bunu al-Xattaab, Abu Hurayrata, Sayyidatuna Aïcha, Abdullahi bunu Umar bunu al-Aas. Abdullahi bunu Umar bunu al-Xattaab bi ma la njëkk a wax, ulamaul xadis wax nañ ne solo na 500, déedéet, 5000 xadis ak 500 xadis, 5000 xadis ak 500 xadis. Abu Hurayra bindal nañ ko ne solo na 5000 xadis, dégg nga, ak 375 ci ay xadis moom Abu Hurayra. Sayyidatuna Aïcha bindal nañ ko ne solo na 2000 xadis ak 220. Abdullah ibn Umar ibn al-Aas bindal nañ ko ne moom 700 xadis la solo. Léegi nag ñii nga xam ne ñoom ñooy ulamaul xadis, ñoom ñëpp dégg nga seeni mbir ma nga jokk ji ci gaañ yi ma la wax. Dégg nga? Léegi nag tadwiin bi nga xam ne def nañ ko ci xam-xamu tafsir ak xam-xamu xadis ak xam-xamu fiqh bi nga xam ne mooy xam-xamu diine islam, loolu mi nga amoon ci jamono waa ji ñu wax Safaax bun Ali. Dégg nga ko, ndax kooku mooy buur bu njëkk ci, dégg nga ko, usra banul Abbas. Dégg nga ko, usra banu, dégg nga ko, banul Abbas. Dégg nga ko, li ma namm mooy bun Jurayx, dégg nga, nga xam ne ca Makkatal Mukarram la nekkoon.
Dégg nga, nga xam ne moo fa daan tafsir alquran. Te booba bi mu fay tafsir alquran, Malik bunu Anas mu ngi fa, mi ngi Madinatul Munawwar. Booba Malik ma nga Madina, waaye mi ngi nekk di taalif Muwatta u Malik, Muwatta. Waaw, mu ngi taalif Muwatta. Booba Abu Suwar, dégg nga ko, ma nga Kuufa. Awzaa'i ma nga Sham. Te ñii ñëpp, dégg nga, moo ngi noonu. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo amoon xam-xamu xadis, nga xam ne ñoo gën a siiw ci xam-xami xadis, juróom-benn ñii ma lay bëgg a tuddal la: Imaamul Buxaari, imaam Muslim, imaam Tirmizi, imaam Abi Daawuda, imaamu Nisaa'i, imaam Ibnu Maaja. Dégg nga, lii nga xam ne mooy sahihu Buxaari, sahihu Muslim, sahihu Tirmizi, dégg nga ko, sunanu Abi Daawuda, sunanu Nisaa'i, dégg nga ko, ak sunanu am Ibnu Maaja. Ñii ñooy sitt sixaax yi nga xam ne moo nekk ci ulama yi yëpp, te ulamaul umma ak fuqahaul milla ñoom ñëpp ànd nañ ci. Mooy yi ma la wax nii, ñoom ñëpp ànd nañ ci, ñoom ñëpp ànd nañ ci. Kon nag te Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la ñuy faral di nga taka weddi, sahihu Muslim, sahihu Bukhari yëpp daf koo mokkaloon, bu ko daan jàngale daaw ko xool. Ah, kon xam nga ne du seen morom sax. Ah, xam nga ne du seen morom de. Ñii ñoom nga déggoon, dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama daan wax ne, maanaam li ma bëgg a bala maa wax ñii yonentu bi li mu doon wax ci ñoom, xadisul qudsi laa bëgg a wax. Xadisul qudsi mooy xadis bi nga xam ne dafa génne ci xadaratul quds. Tey nag gars yi ñu ngi dem ba naan ay xadaratul quds, ay leer ak yonentu bi, gars yi di wax. Gars yi ñu ne loolu yëpp dara amu ci. Ñu ne dara amu ci. Maa seetaan Ahmad Lo, bu dee mi ngi may dégg, mook taalibe mi Ahmad Lo, nga xam ne tey mbooleem ibaadu yu nekk Dakar, nga xam ne Amar Sall mi taalibe bi toog na fi di waat billahi ni ma ko fonke, ni ma ko nangam nangam. Mooy seen sëriñ, xam nga mooy seen sëriñ. Taxaw fii ab taalibeem laaj ko, ñëpp di dégg, vidéo baa ngi fi ma amee. Mu naan waaw, taalibe bi ne ko li ñu wax ne yonent bi ñu ngi ko bind ci leer, dégg nga, leer ak yonent bi ci lañ bind ñëpp. Mu ne ko loolu yëpp ay amut, ay xam-xam la rek yoo xam ne gaa ñi ñoo koy ndëgër laayoo pour, dégg nga. Waaye loolu yëpp dara amut ci. Li am dëgg-dëgg mooy Aadama Yàlla nga ko bind ci suuf, ci Aadama lañ bind ñëpp. Maanaam moom bokk na ci seen aqida mooy ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ñu wax ne moom moo wax ne, te Jaabir Ibnu Abdullahi moo ko ko laaj, lan la Yàlla njëkk a bind, mu ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir. Loolu moom jàpp nañ ne loolu xamut. Te kat ñoom yiñ saxal yëpp dañ koo dégg rek fekk ko ci ay téere di ko jàng gëm ko. Ñu nit yi ñuy saxal yëpp dañ koo dégg fekk ko ci ay téere ñi di ko jàng, ñu nit ñi gëm ko. Ñu ne ñu li ngeen gëm du dëgg, ñun liñ gëm mooy dëgg. Di ñu indil ay Ibnu diw, Ibnu daqaaq, Ibnu nangam, Ibnu nangam, Ibnu nangam. Ñooñ foruñ fii ci ñun. Lu ku ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg yonent bi rek ku for nga ci ñun. Yaa ngi dégg? Kon ndeysaan, kon nag li ma bëgg a wax rek ci wàllu xadis moom moo nekk noonu. Te dafa am ñuñ daan ooxee ahlu suffa, rijaalu suffa. Xam nga baatu suffa dafay dem ba ci sufis, ba ci suufi. Te baatu sufiyanke bi ñu wax ne amut ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Demal Madinatu Munawwara ci jumaa yonantu bi, da nga fa fekk majlisu ahlu suffa. Gaa yi da nga fa daan fa toog. Te am na ñu ne 100 nit la ñoon ci jamono yonantu bi, 100. Nga xam ne ñoom ci buntab yonantu bi rek lañ daan nekk sallallahu alayhi wa sallam. Amuñu woon dara, dañoo ñàkkoon. Abi Hurayra tamit ci la bokkoon. Guddeeg bëccëg ci buntu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci lañ daan nekk. Léegoo léegaan yonantu ñëw wax leen ab xadisul qudsi boo xam ne wàcc na. Moo tax xadisul qudsi boo dégg ne wàcc na rek, boo dégg rek maanaam ruwaat yi ma ngay jokk ji ci ñii nga xamante ne nii ñoom ñoo doon rijaalu suffa, ñi ñuy ooxe rijaalu suffa. Te wax nañ ne mi'atu rijalin yulaazimuuna baaba nabii sallallahu alayhi wa sallam laylan nahaaran. Dégg nga?
Hadisu nabawi dog na. Hadisu nabawi moom dog na. Fa baabu axlaq. Waaye nag wax nañ ne hadisul qudsi ilal aana fa baabuhu maftuxun. Te baabu hadisul qudsi mooy mawqifu lawliyaa yi ak aarifuuna yi, dégg nga ko, siddiquuna yi, dégg nga, lafraat yi, aqtaab yi, xulafaa yi, dégg nga, ñoom ñëpp nga xam ne ñoom la ñuy ooyee as-suufiyuuna, dégg nga. Te loolu yëpp nag bu fekkee xukama ñi ñuy ooyee ulama, ñoom seen xam-xam dafa leer. Te xukama ak ulama ñoom la ñuy ooyee ci arab ahlu tajariba, ahlu tajariba. Xam nga mooy ahlu tajariba? Benn mbir dafay ñëw ñu ne lii de ñëw ci alquran, ñëw ci hadis, nga tajriba ko, teste ko. Si su fekk sa xel mi dafa sell, kiñaan newu ci, soxor newu ci, dégg nga, dara newu ci lu dul yàlla kese ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis ne lii noonu la ñuy ooxee ahlu tajriba. Yaa ngi dégg? Kon su ko defee dafa am yoo xam ne dañ koo war a bàyyi xel lool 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 ngir diine islam bu ñuy lorante. Léegi nag fi ma bëgg a ñëw mooy jamono ci ginnaaw fii, loolu bu dee vidéo defal ma ko vidéo spécial. Jamono ci ginnaaw fii, ah live nga ne garaaw bàyyi. Jamono ci ginnaaw fii dégg nañ fi benn imam fii ci dëkk bi fii Gambia gi, te mboolem ku bokk ak moom pas-pas yaa ngi koy dimbale. Mu dal sunu kaw mbokki murid yi, baxut ñu nit wane ne tariqa biñ ne du diine, gàmmu bi daa la. Serigne Touba lu tax muy sos dara ci diine islam? Ndax Serigne Touba dafa sos? Wala boog dañoo jàpp ne maanaam oo aw nit tënk leen ci yàlla, di leen waxal jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu daganu, dafa xaram. Nañ ma déglu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, nañ ma déglu bu baax ma waxal leen. Dégg nga, daf gis nga sunna, ahlu sunna wal jamaa, ñi nga xam ne eeyoo nañoo def fatwa, ñi nga xam ne eeyoo nañoo def fatwa jamono yonentu sallallahu alayhi wasallam, ñi ñoo si doon def fatwa. Déglu rek ma wax la ko. 14 ci saxaaba yonentu bi daanañ def fatwa ci jamono yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa kon bu fi yonentu bi jógee ñii rek war a nekk di fatwa. Kon déglu ma wax la kan ak kan la. Seydina Abu Bakrin daana def fatwa, Seydina Omar daana def fatwa, Seydina Ousmane daana def fatwa, Seydina Aliyin daana def fatwa, Abdullah ibnu Mas'ud daana def fatwa, Ubay bun Kaab daana def fatwa, Abdurrahman bun Awf daana def fatwa, Zayd bun Thabit daana def fatwa, Muaz bun Jabal daana def fatwa, Xuzayfata bunul Yamani daana def fatwa, Omar, dégg nga ko, Omar bun Yasir daana def fatwa, Abu Musa al-Ash'ari daana def fatwa, Abu Darda daana def fatwa, Salmanul Farisi daana def fatwa. Ñii ñoo doon amoon, ñoo amoon ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour def fatwa, waxtaan ak jullit ñi. Muy 14 yoo xam ne amoon nañ ndigal pour def fatwa ci. Te nag lii li ko wéral mooy yonent bi moo wax benn xadis mu ne ar af ummati bi ummati Abu Bakrin Siddiq, ki gën a am yërmande, nga xam ne moo gën a mën a yërëm sama xeet yi, mooy Seydina Abu Bakrin. Wa ashadduhum fi diinihi, ki gën a tar ci diine, booy jéngi-jéngi mooy waa ji ñëwoon yonentu atte ko d'accordut, Seydina Abu Bakrin falu xilaafa ñëw atte ko d'accordut, Seydina Omar falu xilaafa mu waaxu ñëw Seydina Omar, Seydina Omar ne ko man ko yonentu atte d'accord, Seydina Abu Bakar atte la d'accord, nii laa lay atte, génnee jaasi rendi ko. Yonentu ne ki gën a tar diine ci ñoom mooy Omar ibnul Xattaab, wa ashadduhum xayaa Omar Ousmane bun Affan, ki gën a am kersa ci ñoom mooy Ousmane bun Affan, wa aqdaahum Ali ibn Abi Talib, ki gën a mën a atte ci ñoom mooy Seydina Ali ibn Abi Talib. Dégg nga ko, wa afradahum Zayd bun Thabit, ki gën a xam farata ci ñoom, farata mooy Zayd bun Thabit, wa aqra'uhum Ubay bun Kaab, ki dàq jàng ci ñoom mooy Ubay bun Kaab. Déggal ku nekk mi ngi lay solal sa cër. Ah, Ubay bun Kaab.
Wa a'lamuhum bil halali wa harami Muaz bun Jabal. Ki ci gën a xàmme lu dagan ak lu haram mooy Muaz bun Jabal. Ah, yonentu teg ci ne wali kulli ummatin aminun. Xeet wu nekk am nañ amin, ki gën a uur ci ñoom. Wa aminu ummati Abu Ubayda ibnul Jarrah. Xeet wu nekk am nañ amin, ki gën a óor ci ñoom. Man sama xeet ki gën a óor ci ñoom, sama xeet ki gën a óor ci ñoom, dégg nga day, ki gën a óor ci ñoom mooy Abu Ubayda ibnul Jarrah. Ndeysaan. Moo tax Seydina Omar daan wax ci xilaafaam ne bëgguma indu benn bés boo xam ne laysa fihim Abul Hasan Ali ibn Abi Talibin wa Abdullah ibn Mas'ud wa Zayd ibn Sabit lima fihim min al ilmi wal fiqhi. Bëgguma indu benn bés lu dut ne dama indu. Léegi nag xam-xamu fiqh indil naa la alquran, indil la xadis. Ci biir alquran ak xadis ci la fiqh génnee. Léegi nag fuqaha yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci diine islam, ñoom juróom-ñaar lañ. Saïd bun Masib,
LWBZW, WhatsApp audio.
May ma tuuti ma eggale, maa ngi ci live, tuuti rek ma eggale. Maa ngi
Waaw, bana seet daal soo paree rek nga
Danaa la oo, waaw, Naa la oo, waaw.
maa ngi am time.
Waaw, day pause.
Waaw, day pause, waaw, day ñëw. Maa ngi jégalu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu toppoon ñoom ñëpp di ñu seetaan. Dégg nga, di wax ne ma ne ñi nga xam ne ñoo dégg fiqh, ñoo amee woon mbiri fiqh, bokk na ci Saïd bun Masib. Saïd bun Masib, boo demee ci téere bi ñuy wax Tahdibul Asma wa Lughaat, nga xam ne Imaamu Nawawi moom moo ko def, da nga fa fekk taarixam wane ne ñetti làkk wàcc na ci moom, dégg nga ko, ak yu ni mel. Ñaareel bi mooy Qasim bun Muhammad ibnu Abi Bakrin Siddiq. Déggal, dégg li ma lay wax bu baax de. Saïd bun Masib laa la wax, Saïd doomi Masib. Musayib, am na ñuy wax Musayib, am ñuy wax Masib. Yaa ngi dégg. Ñaareel bi mooy Qasim bun Muhammad ibnu Abi Bakrin Siddiq. Sëtëb Seydina Abubakar la de. Duutoon saxaaba, taabii la woon. Ñetteel mooy Urwata bun Zubayr bunul Awaam. Dégg nga ko, Zubayr bunul Awaam xam nga saxaaba la woon. Kon kooku doomi saxaaba la. Ñeenteel bi mooy Xaarijata bun Zayd bun Saabit. Zayd bun Saabit duutoon saxaaba, saxaaba la woon. Zayd bun Saabit saxaaba la woon. Kooku doomam la. Juróomeel mooy Aboubacar bun Abdurrahman bun Awf. Abdurrahman bun Awf saxaaba la woon moom tam. Kon kooku doomam la. Juróom-benneel bi moo doon Souleymane bun Yasaar. Dégg nga ko. Juróom-ñaareel bi mooy Ubaydullahi ibnu Abdullah ibnu Mas'ud. Ubaydullahi doomi Abdullah ibnu Mas'ud la, te Abdullah ibnu Mas'ud ku ne xam na ko ci diine islam. Bu ngeen xoolee ci mutawalaat yi, mutawalaat li ñu ooyee mutawalaat yi nga xam ne mooy kutubu diin, cosaani téere diine islam yi. Dégg nga, fuqaha u sab'a yi nii ci la yëf yi di dellu. Dégg nga ko, fuqaha u sab'a yii ci la yëf yi di dellu, ñoom ñëpp ay doomi saxaaba lañ ba mu des kenn, muy Qaasim, te Qaasim sëtëb saxaaba la, di sëtëb Seydina Abubakrin, dégg nga ko, as-Siddiq. Ndax dañuy taxaw ne faqih bii nii lim dégg ci diine islam amut, ba tax ñu taxaw di saboté ku mel ni njiitu ngir mii di imaamu Malik ibnu Anas wala yu ni mel, ah, di leen xéeféerloo, di wax ne nekkuñ ci diine islam wala yu ni mel, te ñoom ñëpp li ñu amee ñu ngi ko jëlee ci gaañ yi nii nii. Ah, te li may tontu imam bii nga xam ne moo doon wax ci gàmmu ak kii, egg guma ci ba tey de. Waaw, egg guma ci ba tey de. Du ma ko wax ne ko xale bu xamul dara nga. Du ma ko wax ne ko demal jàngi. Du ma ko wax dara, dama koy laayee biir rek. Man waaw, fu bu ma ko laayee biir nag mu dégg, fu mu toll rek moom moo xam, boobaa moom moo gën a xam boppam. Waaw, parce que dégg naa muy wax ne ñi koy tontu ñëpp ay saaga rek la ñuy def. Dégg nga, waaye dañ ko waroon a uy si xam-xam. Waaw, nañu déglu bu baax a baax, incha allahu taala. Boobaa dina xam tàmbali naam tàmbali wut. Yaa ngi dégg. Léegi nag gis nga ñii ma la tuddal nii, a'immatu al madahibul arba, ñeenti ngir yi fii la génne.
Ñi ma la tuddal noonu juróom-ñaar ñooñu. Ngir yi fii lañ génnee. Nan lañ fi génnee? Al imaamu Malik ibnu Anas. Imaamu Shafii. Dégg nga ko, imaamu Shafii ibnu Idris. Imaam Abu Hanifata. Imaam Ahmad ibnu Hanbal. Ñii ñoo wesaare fiqh. Dégg nga ko, ñoom ñoo teg dëgëral atte yi nga xam ne ñoom lañ togg. Dégg nga ko, jullit ñi mu tukkee ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk ci ñoom nag am na masnad. Buñ ne masnad mooy wéeruwaay ak delluwaay, ndax lawla sanadu la qaala man shaa ma shaa. Kenn ku nekk am na delluwaay. Masnad boobu it da ngay gis ne dafay dellu ci sahaaba yi salawatullahi alayhim salaam. Sahaaba yi. Dégg nga, nga gis ne seeni riwaayaat ñoom ñëpp dafay dëgër lool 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 lool. Gis nga Muwatta bii nga xam ne imaamu Malik moo ko doon def. Wax na ci 700 xadis. Dégg nga, am na ne ñu ne déedéet, 600 xadis moom moo fa nekk. Te Malik lum la wax, dégg nga, daf koy wéral ne maa ngi jëlee ci Naafi. Naafi mi ngi jëlee ci Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab. Kooku mi ngi jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa bii wér na. Lii kay ki ko bëgg a weddi dafa bëgg a weddi rek. Waaye imaamu Malik moom fii muy jëlee Naafi lay wax. Naafi taalibe Abdullah ibnu Umar la. Ibnul Xataab. Dégg nga, mu dem ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, wala mu ne kii ne maa ngi jëlee ci Saïd bun Musayib, mu jëlee ci Zubayr bun, dégg nga ko, bun Saabi, kooku jëlee ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii wér na wala wérut?
Wér na lool.
Gis nga, boo dajalee lii la ñuy ooxee masnad. Masnadu imaamu Malik fii la faral, fii la jógee. Ngiram yëpp mboolem lu mu wax fii la jëlee. Nga ñëw ci imaamu Shafii. Imaamu Shafii am na masnad moom tam. Imaam Abu Hanifata am na masnad moom tam. Imaam Ahmad bun Hanbal am na masnad moom tam. Dégg nga ko, imaam Ahmad nag moom masnadam moom daanaka wax nañ ne boo fa demee da nga fa fekk 30,000 xadis. Moo tax imaamu Tabari nga xam ne moo def Mu'jamu Shamil, Mu'jamul Kabir. Te Mu'jamul Kabir boobu boo fa demee da nga fa fekk xadis Jaabir ji ma lay wax te Ahmed Lo moom di ko weddi, leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mu'jamul Kabir. Boo demee ca ñeenteeli xaaj ba da nga fa fekk ba Jaabir di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ayna kunta wa aadamu fil janna, foo nekkoon ba aada Yonent Yàlla Aadama di nekk aljanna, ba Aadama di nekk aljanna foo nekkoon? Mu ne ko maa ngi woon ci ndigam. Kuntu fi sulbihi wa rakibtu safinata fi sulbi nuuhin baadi jaja. Imaamu Tabari moom daana wax ne Ahmad muhaddisun la faqihun. Mu ne Ahmad bun Hanbal moom ko jug xadis la, maanaam muhaddis la waaye du faqih. Daana wax loolu. Ñii ñooy fuqahaul umma, ñooy ulamaul millati. Dégg nga ko, cosaanal xam-xamu fiqh mi ngi nii. Istinbaat li ñuy istinbaatoo yooyu yëpp ci aaya yii la jógee, wala ci aaya wala xadis wala wax joo xam ne ijmaa, yaani daje nañ ci. Moo tax Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ci buntab istinbaat moom am na lu mu ci waxoon. Xam nga ndeysaan Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane dafa ne ida ataaka xaadisun la taarif lahu wajhun la min alkitaabi wala min alsunnati wala min alijma wala taarif hal huwa xalaalun aw xaraamun aw jaizun. Qaala ida faraga nafsak wa wajjaha qalbaka ila Allahi taala wa jarid an ilkasrati, dégg nga, wanfarid billahi kama qaala Cheikh Zarruq illa anta wa rabbuka wa hunaka yati al istinbaat wa ida wajjahta qalbaka ila Allahi taala fanzur in ra'ayta nuuran falxadiisu xalaalun wa in ra'ayta xubaaran falxadiisu jaizun lakinahu makruh wa in ra'ayta zulmatan falxadiisu xaraamun hakada tariqul mujtahid. Dégg nga.
Dégg nga? Loolu mooy Cheikh Tidiane lan la wax, dafa ne dafa am lu ñuy wax ijtihaad ci diine islam, ndax ñi taalif téere yëpp dañoo góorgóorlu jihaad, indi seeni dégg-dégg yi nga xam ne dégg-dégg yu sell la ci diine islam. Mu ne bu fekkee xadis dafa ñëw, mu ne bu dee xadis dafa ñëw, xamuloo lu dagan la. Ah, bu dee xadis dafa ñëw, xamuloo xadis ji ban wàll ci la ñëwee, xamoo alquran, xamoo sunna, wala boog bu lay sos xew-xew bu dee dafa ñëw, xamoo foo koy xenale, du ci alquran, du ci sunna, dégg nga ko, du ci ahlul sunna wal jamaa, xamoo ne dagan na wala xaraam na wala jaadu na. Mu ne féexalal sa bakkan, nga jubale sa xol ci Yàlla, nga raflewu ci mboolem ay xalaat, wéet ak sa borom subhanahu wa taala. Cheikh Tidiane ne comme ni ko imam Zarruq waxee, imam Zarruq taalibe Abul Abbas al-Hadrami la. Dégg nga, boo demee ci Kashif Baas bàyyi ma ngi ko fay tudd. Mu ne ko nga dem bayoo ak sa borom kese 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 kese. Mu ne bu boobaa li ñuy wax istinbaat dina la dikkal. Dégg nga, nga jubale sa xol bi ci Yàlla, nga xool su fekkee leer nga gis, xamal ne xadis bi lii dagan na, xew-xew bi lu dagan la, mën naa nekk. Bu fekkee da ngaa gis poussière, nga xam ne lii jaadu na waaye nag dañ koo sib. Bu fekkee da ngaa gis lëndëm, nga xam ne lii dafa xaram. Léegi nag fi may tëjee sama waxtaan bi mooy li nga xam ne moom laa waroon a toog. Nga xam ne dañuy aaye mbooloo yi dajaloo, dégg nga day di wax ne lii ay sos la te diine islam kenn warul see sos dara, nangam nangam. Tariixa du dëgg du diine, dégg nga, màggal yi du dëgg du diine. Ñii nangam nangam, Yàlla yónniwut leen. Ah kay déedéet, Yàlla yónniwut saxaaba yi ma fi lim yëpp, kenn ci ñoom Yàlla yónniwut la. Lii ñuy def yëpp kenn ci ñoom yonent bi waxul la def ko, sallallahu alayhi wa sallam, te defut ko ci jamono, sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yonent bi, bi yonent bi deexee, dañoo tàqali ko dem ci juróom-benni dëkk. Dañoo tàqali ko ñoom ñëpp dem ci juróom-benni dëkk. Benn dëkk bi mooy Madinatu Munawwar, ñaareel bi mooy Makkatal Mukarram, ñetteel bi mooy Kuufa, beneen bi mooy Basra, beneen bi mooy Misra, beneen bi mooy Sham. Juróom-benni dëkk yi ci leen tasaaroo. Ñi nga xam ne demoon nañ Madinatu Munawwar ci saxaaba yonent bi, Abubakar Siddiq la ak Omar bun Xataab ak Usmaan bun Affan ak Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Mas'ud ak Abdullah ibn Abbas ak Zayd bun Thabit ak Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ak Aïchatu ummul muminina ak Abu Hurayra ak Abdullah ibn Umru ibn al-Aas radiyallahu anhum. Ñii ñoo demoon Madinatu Munawwar. Léegi nag ci biir Medina lañ tax, dégg nga ko, lañ doon atte gannaaw génn ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ci biir Madinatu Munawwar lañ daan atte, dégg nga ko, ñii di atte, ñii di fatwa, ñii di maanaam def li nga xam ne moom la l'islam aajo. Dégg nag ci ñii nag la li ñuy ooxee masaaniidu aimmatil arbaati, maanaam sukkandiku waayu ñeenti ngir yële ma la doon wax, ci ñii ñëpp ci la génne. Ki ci gënoon a ëpp lu mu doon fatwa mooy Zayd bun Sabit. Ki ci ëppale woon lu mu doon jàngale xadis mooy Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Léegi nag ci diggante Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ak Zayd bun Sabit, dégg nga ko, ak Zayd bun Sabit ci la imaamu Malik Ibnu Anas génnee ngiiram moom, dégg nga ko. Te ya ca gën a wér mooy riwaaya boo xam ne ci Naafi la daan jóge, ndax toujours li muy wax rek ci Naafi, ci Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kon ñaari saxaaba yooyu nga xam ne saxaaba yu màgg lañ, ñoo xam ne nangul nañ leen sonek saxaaba, nangul leen seenu xam-xam, nangul leen liñ jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Malik foofu la jëlee moom. Te yooyu yëpp liñ ci indi ci ngirum imaamu Malik, lii dafay nekk ci sunna, lii nekk ci kitaab yaani alquran, lii nekk ci lan ijma, lii nekk ci qiyaas. Waa ñi demoon Makkatal Mukarram ñan la woon? Abdullah, maanaam li ma bëgg a leeral fii mooy gaañi biñ demee ci place yooyu gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom Dañoo sos dara continuer mission bi, wala dañoo nekkoon ci li yonent bi nekkoon kese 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 kese? Nañ déglu bu baax. Dégg nga, ñi demoon Makka, Abdullah ibn Abbas la ak Muaz bun Jabal. Muaz bun Jabal ba mu demee lan la doon def? Daf doon jàngale Alquran. Abdullah ibn Abbas mbooleem fànni xam-xam yi la doon jàngale. Léegi nag Abdullah ibn Abbas ak li ko yonent bi taggee yëpp, kan moo jàng ci taarix ne yonent bi dafa tafsir, dafa doon tafsir? Abdullah ibn Abbas daf daan tafsir foofa. Dégg nga ko? Hadis daf ko fa daan jàngale. Fiqh daf ko fa daan jàngale. Usul daf ko fa daan jàngale. Luga daf ko fa daan jàngale. Naxu daf ko fa daan jàngale. Maani daf ko fa daan jàngale. Bayaan daf ko fa daan jàngale. Badiu daf ko fa daan jàngale. Te Abdullah ibnu Abbas kiimaan la ci kiimaani Yàlla yu mag yi ci xam-xam. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Abdullah ibnu Abbas huwa xibru hadihi l ummati, mooy fóodee xeet wii. Waxoon na it ñaanal ko Yàlla ne allahumma faqihu fi diini wa allimhu tawila. Faqihu fi diini wa allimhu tawila. Kon Abdullah ibnu Abbas mboolem lu mu taawil rek, dégg nga ko, lu mën a nekk la. Léegi nag Abdullah ibnu Abbas mii, Saïd bun Jubayr mi ngay dégg, taalibeem la woon. Akramata mbaa yàllaam la woon di ab taalibeem. Mujahid taalibeem la woon. Taawus bun Kiisaan al-Yamani taalibeem la woon. Ata bun Abi Rabah taalibeem la woon. Juróom yi ñooy borom xam-xami taabiin ñi gën a mag ci borom xam-xami taabiin yi, ci Abdullah ibnu Abbas lañ jëlee. Muy juróom yi. Waa ma ne xanaa ñii kon liñ nekkoon ab tarixa la ñoom, ndax baati mazhab mooy mazhab mooy yoon wu ñuy aw. Tarixa it mooy yoon wu ñuy aw rek. Sharia it mooy yoon wu ñuy aw rek. Dañoo déggut. Waaw, dafa baax ñu dégg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dégg nga, ñii boo demee ci mutawalaat yi, ci mutawalaat yi, ci téere diine islam yi, ci funuun yëpp nag, ñoom seen tur da nga ko fay fekk, parce que Abdullah ibnu Abbas mbooleem fànn gu ñuy jàngale ci diine islam daf ko doon jàngale bi mu demee foofu nga xam ne mooy Makkatul Mukarram. Léegi nag ci diggante Abdullah ibnu Abbas ak sahabaam yi nga xam ne ñooy juróom, imaamu Shafii ngiram mi fii la ko jële. Mboolem imaamu Shafii lu mu dëbal ci biir san masnadam, mu ngi ko jëlee ci juróom ñii ak seen sëriñ muy Abdullah ibnu Abbas. Maanaam kum tudd ci juróom ñii rek daf naan mu ngi maa ngi jëlee ci diw, jëlee ci Abdullah ibnu Abbas. Léegi nag bi nga xamee ne Abdullah ibnu Abbas géej la, mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci live bi yu mel noonu, ñëw may ma tuuti rek, su ko defee maa ngi jeexal rek, su ko defee ubbi kii bi, su ko defee ñu safante ñëpp incha allahu taala. Abdullah ibnu Abbas moom hadis géej la ci woon koo xam ne amul tefes. Waaw, géej goo xam ne amutoon tefes. Loolu moo tax imaamu Shafii ngiram mi hadis moo ci ëpp. Waaw, imaamu Shafii ngiram mi hadis moo ci ëpp. Léegi nag tuddal ñaari dëkk muy Madinatu Munawwar ak Makkatal Mukarram. Ñi nga xam ne dañoo demoon Kuufa, Abdullah ibnu Mas'ud la, moom moo defoon Kuufa, waaye ci jamono xilaafatu Seydina Omar ibn al-Khattab la woon. Dégg nga, ak Seydina Ali ibn Abi Talib, ñaar ñi Abdullah ibnu Mas'ud ak Seydina Ali ibn Abi Talib ñoo demoon Kuufa. Seydina Ali nag, Seydina Ali moom demam Kuufaam, moom jàngale wut fa woon dara, moom dafa demoon rek wàlli xilaafaam la nekkoon di toppatoo. Jàngale wut fa, mi ngi defoon ishtighal bil xilaafati wal xurub ak xeex yu mel noonu, ndax moom dafa bëri woon ay noon, gars yi daan ko fa xeel ak yu mel noonu. Waaye Abdullah ibnu Mas'ud moom fii di jawwul Iraq, maanaam côté Iraq ak Kuufa yëpp moo fa jàngale xam-xamu sharia, jàngale fa tafsir, jàngale fa hadis, jàngale fa usul. Te moom kéemaan la woon ci kéemaan Yàlla yi ci fatwa, maanaam waaraate. Dafa amoon gis-gis lool. Ah, léegi nag moom mii di Abdullah ibnu Mas'ud mii ma la wax nii, Abdullah ibnu Mas'ud mii taalibe mi bokkoon na ci Alqamata bun Qays. Alqamata bun Qays taalibeem la woon. Dégg nga, ci diggante Abdullah ibnu Mas'ud ak taalibeem boobu di Alqamata, imam Abu Hanifata foofu la jëlee ngiram mi. Moom yi muy wax yëpp foofu lay dellu. Ah.
Yaa ngi dégg? Kon kay wax dëgg yàlla Abu Hanifata ngiram mi moom tam dëgër na lool. Ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon Basra, mu mel ni tudd naa Makka, tudd Madina, tudd Kuufa. Ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon Basra mooy Abu Musa al-Ash'ari ak Anas bun Malik. Nga xam ne moom xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Anas moom xadimu yonentu bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Anas bun Malik moom toogut di jàngale, dëgg yàlla toogut fa woon di jàngale. Waaye Abu Musa al-Ash'ari moom moo fa nekkoon di jàngale. Abu Musa al-Ash'ari mii nag bokk na ci taalibeem yim jàngal Xasanul Basri mi ngeen di dégg ci yoonu Sufyaanke, ponkal mu mag moom Xasanul Basri. Moom Abu Musa al-Ash'ari mii moo ko jàngal. Waaw. Te ndeysaan moom kiimaan la woon ci xam-xam. Waaw, kiimaan la woon ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Kon kay kooku tam lépp lum génnee war nañ koo mën a nangu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon Misra, Omar ibnul Aas la ak doomam Abdullah ibnu Omar ibnul Aas. Ñii ñoo demoon fi li nga xam ne mooy Misra. Dégg nga? Ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon Sham, Muaz bun Jabal la ak Ubadata bun Samit ak Abu Darda. Muaz ak Ubadata, dégg nga ko, bun Samit, ñoom tam dëgg la demoon nañ fi nga xam ne moom laa la tudd léegi. Fi ma la tudd léegi, waaye tam ñoom ñoo dem ba Palestine tam. Waaw, ñoom ñoo dem ba Palestine. Dégg nga, Muaz daf daan jàngale alquran, moom jàngale alquran rek la nekkoon di def foofa. Ubadata nekk qaadi foofu di atte. Abu Darda moom nekk di dem Dimashq. Abu Darda moom mooy ki nga xam ne moom moo demoon Dimashq. Nii la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasaaroo. Léegi nag xam nga wax naa la ci biir na la yonentu firiir alquran, jànguñ fu mu jàngalee usul wala badi wala bayaan, dégg nga, wala mantiq wala yu ni mel. Saxaaba yonent bi ñoom jàngale nañ ko. Li tax waxuñ leen ne da ngeen a sos, yonent bi jàngale ko, digle ko, lu tax waxuñ leen loolu? Wala dañ leen di weddi ci seeni gis-gis? Juróom benn dëkk yi moom la saxaaba yonent bi tàqali ko woon, fii la lislaam tasaarooxee. Dégg nga ko, uutee gi am lool. Dégg nga ko, ci dëkk yi. Imaamu Malik ba mu taalifee Muwatta, booba amirul muminin Haruna Rashid moom moo fa nekkoon. Haruna Rashid daf ko oolu ne ko na ñëw. Malik ne ko déedéet, xam-xam dañ koy fekk, duñ du fekki. Amirul muminin daal di ñëw, bi mu ñëwee jël toogu bu gudd daal di sa toog, daal di ne Malik jàngal ma sa Muwatta bi ma dégg. Mu ne Malik ne ko déedéet, xam-xam ya'lu wala yu'la. Xam-xam mooy faree kaw, dara du ko faree kaw. Amirul muminin moom tam daal di wàcc si suuf, Malik egg ci kaw, mu di ko déglu, mu jàngal ko li nga xam ne mooy Muwatta am bi yëpp. Bi mu ko jàngalee ba pare, dégg nga, amirul muminin Haruna Rashid ne ko kitaabuka hada sa aliquhu ala astaril kaabati wa ahmilu l'islam. Sa téere bi danaa ko aj ca jaaru Kaaba ga, su ko defee mu enu diine islam, képp ku bëgg a wax ci diine islam attewoo ci. Dégg nga ko, ak yu ni mel. Malik ñaan ko ne ko déedéet, bul def loolu, ndax tam li tax ma ne la bul def loolu mooy saxaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama qad ixtalafu fil furu'i, dañoo uute ci faru yi, ci bànqaas yi, wa tafarraqu fil bilaadi wa kullu waxidin minhum, dégg nga ko, musayib, maanaam kenn ku nekk ci ñoom am na gis-gis. Dégg nga, loolu moo tax yonentu bi waxoon ne ulama ixtilaafu ulama ummati rahma. Dégg nga, borom xam-xam yi daal di uute gi nag. Dëkk bii bañ fa demee, ñëlee fa doon jàngale, te ñi uutee ñëpp liñ jël ñi ngi ko jëlee ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dóoran tojante wuñ ay bopp ñoomu neen, sahaaba yi tojante wuñ ay bopp, kenn ku nekk mi nga xormaal sa morom. Ñeenti ngir yi seeni borom ñoom tam seen ñu ngi déggante, kenn ku nekk xam ci loo ne. Ah, te uutee gi nga xam ne uute woon nañ ko ñoom sahaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci koor am na luñ ci uutee. Dégg nga, nga dem ci tukki Ndax dañaa war a wàññi yu ñu mel, am luñ ci uutee. Te Yàlla wax na fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar. Dégg nga, Usmaan ibnu Abil Aas as-Saqafi ci waa Taif la bokk, saxaabi la. Dégg nga, Anas bun Malik saxaabi la, jalil, doon liggéeykati yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waaye fa man kaana minkum ala safarin, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin, dañ cee uutee ñoom ñaar. Waaye kenn ci ñoom tojontewut bopp ci keneen ka. Ah, ndax lu ko waral mooy kenn ki dafa ne ida saama laa yadurruhu sawmuhu fa sawmuhu afdalu min fitrihi. Bu fekkee ne bu ooree koor gi du ko lor, ooram moo gën mu ñàkk oor. Abu Hanifata moom ngiram mi ak saxaabaam yi ñoom ak ñim jàngale ak ñim jëlee, ñoom ci aaya ji an tasuumu xayrun lakum ci lañ tegtalu, moo tax ñu nangu loolu. Ah, Abdullah ibnu Umar ak Abdullah ibnu Abbas ne ruxsa la, afdal gi ruxsa la. Saïd bun Masib ak Sudey, dégg nga, ak Awzaa'i ak Mujahid ak Ishaq, dégg nga ko, ak Ahmad, ñoom ñi ngi tegtaloo ci yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Moo tax ñu oyofal laaya jooju. Léegi lii yëpp ma la koy indil ay dégg-dégg la yoo xam ne da ngaa war a gëm ne ixtilaafu ulama ummati rahma, ba tax na ku taxaw fële, dégg nga, bokk ak moom benn jàkka ngeen di julli, bokk ak moom benn alquran ji ngeen di jàng, nga ne kii nekkul ci dara, dégg nga ko, dañuy caaxaan, gàmm du dëgg, nangam nangam, màggal du dëgg, dégg nga, tariqa du diine, nangam, foog teg da ngay foo, da ngay caaxaan. Alaaji, nañ waxante dëgg. Yaa ngi dégg? Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu xam ne kon islam du ku jóg rek ne moom moo sañ a attee nii wala moom moo sañ a attee nii. Lii daal moom laa ne woon dinaa ko indi, leeral ko, def sama participation man tam ci, ndax ton li may wax rek, man tontu du forox. Tontu du forox. Su ko defee saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi noonu, liñ nekkee woon ñëpp xam nañ ko. Waaw, li ma la wax léegi, boo demee ci julli dañ ciy ute, nga dem ci azaka dañ ciy ute, nga dem ci aj ñu ngi ci ute, xataa njàpp dañ ciy ute, éene sax dañ ciy ute. Dégg nga ko, waxtu yi, jënd ak jaay dañ cey ute, jihaad dañ cey ute, sëy dañ cey ute, xattee deret fayu dañ cey ute, miraas dañ cey ute. Dégg nga ko, masail yëpp kulluha qad ixtalafu fiha. Te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga ko, ci xilaaful umma xamoon na ko, moo tax mu teel a wax. Te xam nga jamono moom uute am uute amutoon. Après moom lañ commencé uute. Kon lu taxoon mu doon wax ne ixtilaafu ummati rahmatu sallallahu alayhi wa sallam, loolu bam ko waxee daf cee teg ne ashaabi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum. Samay saxaaba comme ay biddiw lañ, ku ngeen coroy jub ngeen. Foofu laay jaaree ma ne kii wax ne tariqa du diine dafay fen. Man Ahmad Dame Niang maa ko wax, du dëgg. Tariqa diine la, doomi diine la. Uute yii nga daan gis lu ko waral, Seydina Ali wax na ne ñun biñ suulee yonantu bi, balaa ñuy raxasu ba pare rek ñi ngi yëg ci suñ xol yi absence yonantu Yàlla Muhammad ne nekku fi. Mais kon xeex bi ñu war a xeex ak bakkan yi, yonantu bi sallallahu alayhi wasallam nekku fi pour dimbale ñu. War nañoo wut ku ñu dimbale. Kon ki ñu dimbale moo kan? Mooy sëriñ. Sëriñ te sëriñ niñ daan talqiine ndigal ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga ko, noonu la ñu war a talqiine, noonu la ñu war a ilqa jëlee li nga xam ne mooy ndigal ci moom. Noonu la ñu war a jëlee ndigal ci sëriñ moom tam. Dégg nga ko, parce que dégg nga ko, ulama ummati ka anbiya bani israil, loolu yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal nañ noppal nit ñi ci li nga xam ne ñi ngi ciy tànqal nit ñi. Dégg nga, ñun na wax rek ñu war, wax rek ñu war. Waxuñ ne dañuy gëm bay foos, waxuñ ne dañuy nangul bay foos, waxuñ ne nangam ak nangam, waaye dëgg-dëgg li gars yi di wax sama wàll ci xew mi, ñun xew mi dañ ci jël suñu wàll. Dégg nga, boo wax ne sama sëriñ Maulana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass, waa ku bëgg a dugg rek mun naa dugg. Sama sëriñ Maulana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim moom wax na ne wasaana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaizan. Yàllaa ma ñoŋalal sama bakkan bi, doomu aadama du ma gis mu wàcc shariatu. Léegi nag Nee doomu aadama du ko gis mu wàcc shariatu. Yow mi gëm ne kii dafa wàcc shariatu, yow la engagé, ñun engagé wun ñu. Ñun ñu ngi ci jàmm, alhamdulillah. Waaye boo ñu bëggee dóor ci diine islam, wan ne dañoo nekk ci bidaa, wan ne dañoo nekk ci lu diine xamut, wan ne dañoo nekk ci loo xam ne yonentu mus koo def, mus koo digle. Dégg nga ko, te sahaaba yi musuñ koo def, musuñ koo digle. Sahaaba yi def nañ lu yonentu bi diglewut def ko. Taabiina yi def nañ lu sahaaba yi defuñ dig defut, diglewuñ ko. Kon foofu lañ doon emele suñu wax ji, incha allahu taala, di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq. Lu ci leer rek ñu xam ne kii waxee ci làmmiñ ñi di jiitu ci nopp yi dégg la, lu ci lëndam ñu xam ne ki ko doon jéem a jottali amut ak fasaha. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaarihi al azim. Salaamu aleykum wa rahmatullah.